Mbokk yi, nuyu naa leen, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax, di bës cloche de notification bi, ndax loolu danañu permettre ñu mën a def yeneen vidéo. Yaa ngeen jëfatee ak Hann TV, dara du yomb. Jërë ngeen jëf ci xabaar yi ci yaatal nag, tàmbalee kook tuuma bi nga xamante ni nag daal di woon nañu koy nemmeeku nag, ndaw si le nag daal di yëkkati woon benn tuuma teg ko ci kaw ndoddu Ousmane Sonko di njiital Pastef, gannaaw ba nga xamante ni ndaw si le ma ngay xamle ne da doon génn nag ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ba jële ca nag maanaam wan lor. Moom ndaw si le nag, kàdduy tuuma yooyu nga xamante ni nag daal di woon nañ koy yëkkati teg ko ci kaw Ousmane Sonko di njiital Pastef, moom ndaw si le nag daal di nay defaat beneen vidéo. Naam itam bu fekkente ni laata loolee moom ba muy def vidéo bi moom rek la ñu nemmeeku, waaye bii yoon dañu gis nag mu ànd ak yeneen ñaar, maanaam sax ñoom ñett la ñu, gannaaw ba nga xamante ni ma ngay weddi tuuma yi nga xamante ni teg na ko ci kaw Ousmane Sonko, di xamle ne nag Ousmane Sonko nit ku sell la, te it nag moom loolee nag lu ñu ko joué loola woon, maanaam casting la woon, du loo xamante ni lu wér la. Moom ndaw si nag loolee la xëy xamle gannaaw ba nga xamante ni nag tegoon na tuuma bu rëy ci kaw ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Naam bu fekkente ni itam ñu bari ci Sénégalais yi nag gëmuñu ko woon, waaye moom nag daal dina koy weddi warta ba mu set wecci. Jaa ngeen jëfate, abonné, partage.